فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Sëriñ bi nee na bokk na ci yam dafa feddliku ci weeru koor julli naafila yi nga xam ne day doon 12 rakka, ginnaaw ba nga julli witr muy 13 rakka. Waaye nag daa ala qadri attaq, kenn ku ne kemt laay kàttanam nam ko manee. Ki man 12 na def 12, ki nga xam ne xëy na mën na lu yees looloot mu def lu yees lool. Waaye mu ne képp ko xamante ni mokkal na alquranul karim te amul ngànt, na jàng la ko soob ci li mën a jàng ci biir 12 rakka yooyu, moo xam muy ñaari isib ak nisif, wala daal yaa xool ni nga ko manee rek ci biir boo doon julli 12 rakka yooyu. Waaye sëriñ bi daal di wax ne boo jullee 12 rakka yooyu ba pare, lu la soob nag ci ay nawaafil ginnaawam mën nga koo julli ba ni fajar di xare. Loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam ñu baree bari léeg-léeg dañuy jàpp ne naafile yi ñuy naafile ci jàkka yi mooy 12 rakka yooyu rek mooy naafile yi nga xam ne ci lañ mën a yem. Waaye bu la neexee mën ngaa julli 12 rakka bañ a julli witar. Soo demaatee sa kër, boo tëddee ba guddi ba nga jugaat, loo mënaat ci ay rakka nga julli ko, soo paree nag doog a julli witar. Ndax dañ naan ñaari witar du am ci genn guddi. La witraana fi laylin waaxidin, la witraana fi laylin waaxidin. Xëy na boo jullee 12 rakka yële ba war a julli witar nga toog bañ koo julli, soo demaatee nag ba jugaat mën a julliwaat nga julli la la sob ci rakka, moo xam 10 la moo xam ëpp na ko, soo paree nag nga doog a def sa witar daal di tëj say julli. Waaye sëriñ bi yemut ci loolu, mu daal di wax ne wal yatlu ma tayassara lahu min alqur'ani laylan wa nahara fa inna fiha xayran kathira. Nee na aji woor ji ba tey bokk na ci nga xam dañ ko fetli ci weeru koor, mooy jàng li jàpp ni ci moom guddi ak bëccëg ci alquranul karim. Kon aji woor ji na bàyyi xel ne su wooree ci guddi yi wala bëccëg yi lum ci man ci jàng alquranul karim mu def ko ci. Na sëriñ bi nee na loolu aw yiwu mag a mag, aw yiwu baree bari mi ngi ci. Moo tax sax ngay gis ci genn ci xaside yi muy wax naan rabiha man yatlul kitaaba dha qiyam bihi wa yuhyi ramadana bi siyam. Nee na tonowu na ki nga xam ne day jàng téereb Yàlla bi, boole ko di ci taxaw guddi di def ay naafila, di dundal weeru koor, boole koog woor, kooku am na tonowu. Mu ñëwaat ci nga xam ne dañ ko feetli ci weeru koor moom Sëñ Tuubaa, mooy sàmmonteeg julli mbooloo ak teewe jataay yi ñuy tuddee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ak baax jëme ci sa ñaari waajur, di leen liggéeyal su fekkee ne ñu ngi dund, su fekkee ne dañoo faatu jiitu la nga leen di ñaanal. Sëriñ bi nee na bokk na ci yam dañ ko feetli ci weeru koor mooy jullit bi di sàmmonteeg jullik mbooloo. Bu dee ci jàkka ja nag moo gën ci lislaam, waaye même bu dul ci jàkka jaat jullik mbooloo ci lislaam xam ngeen ne mi ngi tàmbalee ci ñaar jëm kaw, maanaam kenn kuy julli am ku nekk ci ginnaawam muy imam ak maamum. Loolu bu xasee ba am rek julli mbooloo am na, waaye nag defee ko ci jàkka ja mooy lañ gën a taamu. Bokk na ci yooyu mooy teewee jataay yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te jataay yi xam-xam yii di am ci dëkk bi di Touba, moo xam fii ci daaray Kaamil, moo xam ci biir jumaa ji, ba ci sax jataayub Sëriñ Muntaxa bee gën caa ràññiku gën caa fes di almasrabu shafi, yooyu yépp ci jataay yi nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne aji woor ji war na ko man di teewe ngir dundal kooram, bañ a bokk ci ñi xam ne dañuy wax dàq koor, waaye yow bul dàq sa koor, dundalal sa koor ci jataay yu mel nii, ndax koor moom boo ko dàqee xamoo ba xam da nga ko jotam déet. Mu ne bokk na ci yooyu ba tey it baax jëme ci ñaari waajur ci di leen liggéeyal su fekkee ne ñi ngi dund ñoom ñaar, suñ dundut nga leen di ñaanal. Ku ne xam ne baax jëme ci ñaari waajur ci weer yépp lañ ko bëgg, nit ki di nemmiku ñaari waajuram ci nam leen mën a nemmikoo. Waaye nag bu weeru koor ñëwee nga leen di gën a bàyyi xel ci la nga leen daan defal, nga koy yokk. Lépp lu baax loo gis jàpp ne mën na leen a bégal nga jënd ko jox leen, bu dee lu ñuy naan, bu dee lu ñuy jëfandikoo, wala yu xeetoog yooyu.
Mu ne képp koo xamante ni nag teew nga ci benn jataay ci jataay yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla ci weeru koor, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la bindal tiyaabay bépp ndëggu loo xam ne yaa ngi ko doon jéego di fa dem, luy tolloog ibadatu sana, maanaam jaamu Yàlla atum lëm. Suñu borom dana la bindal tiyaaba ju toll noonu. Kon da ngay gis ne ndakate teew ci jataay bu ñu tuddee Yàlla ci bëccëgu weeru koor jar na ko lool, ndax tiyaabay jaamu Yàlla 100 at te wóor ba xam 100 at da nga ko dund, loolu lu mat a bàyyi xel. Ndax ca lay yam? Déedéet. Waaye nee na yawmal xiyaam moom moomu nga xam ne da doon teewee jataay yi ñuy tuddee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala day nekk ci ron keruk aras ma sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Keruk aras fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk, foofa lay nekk moom. Mu ne képp ko am te ni yaa ngi saxoo julli mbooloo ci weeru koor, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana ko jox ci bépp rakka boo xamante ni julli na ko madinatan min nuur, maanaam dëkk boo xam ne dëkkub leer lay doon, maanaam tiyaaba jum mel noonu la ko suñu borom defal. Mu ne képp ko xam ne baax nga jëmee ci sa ñaari waajur ci li nga xam ne say loxo am na ko, maanaam li nga am, moo xam alal wala li nga am ci matériel wala li nga am ci yéene, nee na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala day xool kooka bir rafati war rahma, maanaam da koy xool batub ñeewantal ak batub yërmaane. Waaye wa yakunu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kafilahu, yonent bi alayhi salaatu salaam mooy méngoo ay mbiram, moom nga xam ne moo doon baax di jëme ci ñaari waajuram, ci di leen defal njekk ci lim am ci ay loxoom, tiyaaba ju tol noonu la ko suñu borom di bindal. Kon ndakate koor daal léppam tiyaaba la. Mu ñëwaat ci yiñ fetli mooy jigéen ji ne ci biir néegub sëy di sëy, bu weeru koor ñëwee war nay sàkku ngërëmal borom këram. Moo tax mu ne bokk na ci yiñ fetli ci weeru koor, jigéen ji di sàkku ngërëmal borom këram ci biir weeru koor. Sàkku ngërëmal borom kër ci weer yépp lañ ko bëgg, waaye bu weeru koor ñëwee nag ci lañ ko gën a taamu. Jigéen ji lépp loo xam ne leer na ko ne mën naa bégloo borom këram te neex Yàlla, neex yonent bi alayhi salaatu salaam ci weeru koor, lu mu ca mën na ko def. Léeg-léeg sax bu ko borom këram joxee dara loo xamante ni ca moom la jëm, mu tànn ca loo xam ne da cay defar ay ñam ya gën a teey, ñëw jox ko ko ci weeru koor bu demee bay dog, ngir bégalee ko borom këram, waaye ngir sàkku ngërëmal borom këram. Loolu jigéen ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne ku def loolu dana am yoolub thawaaba sayyidatayni Maryama wa Asiyata alayhima ridwanullahi taala wa ala kulli man jarat majrahuma min al muhsinat. Maanaam suñu borom dañu ko ci bindal tiyaabay ñaari sang yu tedd yooyee, muy Maryama bintu Imran di waajuru yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, ak Asiya mi nga xam ne moo nekkoon soxna Firawna, Firawna bon lool, mu baax lool, ak képp koo xamante ni jaar na fañ jaaroon ci jigéen ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw, sayyidatuna Xadija ak sayyidatuna Fatima ak ba ci soxna Jaara ak ñi ñëw seen ginnaaw ñëpp mën nañu duggaale ci biir. Waaye bokk na ci nga xam ne war na ci nit ki mu cay gën a góorgóorlu ci weeru koor, mooy nag muy farlu moom mi woor ci di faj aajoy mbokkum jullitam kemt lay kàttanam. Faj soxlay sa mbokkum jullit, weer yépp lañ ko bëgg, weer yépp lañ ko taamu, waaye sëriñ bi nee na ci weeru koor lañ ko gën a fetli. Moo tax mu ne bokk na ci fetliku ci weeru koor, jullit bi di góorgóorlu ci di jéem a faj aajoy mbokku jullitam ci kemt lay kàttanam. Waaye li ci gën a yéeme mooy sëñ bi lépp lum la wax dalay andil njariñ ya ca ne bu pare. Gis nga yi Yàlla bi mu la waxee julli ci mbooloo, bi mu la waxee baax jëmee ci sa borom kër ak di sàkku ngërëmam ci weeru koor, ginnaaw bi da laa wax njariñam, même yii di ñëwit noonu lay demee. Mu ne képp kante ni faj nga aajo yi ab jullit ci weeru koor, suñu borom subhaanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego bu muy jéego 70 yiw, waaye dana ko faral ci bépp jéego bu mu jéego 70 ci ay ñaawteef. Kon mbokk yi, weeru koor weeru faj aajo la, weeru nemmiku ñi nga xam ne seen loxo jotut seen ginnaaw la. Ku ne xam ne xiif ak mar lu metti la, waaye ñu baree bari bala ñoo xam coonab xiif ak coonab mar weeru koor ba weeru koor, at mi weeru lëm rek lañ ko cay xam. Ndax Yàlla suñ borom subhanahu wa taala may na leen doole, am nañ alal ju dul jeex. Saa boo demee seen biiri kër, seen frigo ya dañ koy duy ak xeeti ñam ya gën a teey, xeeti naanu ya gën a teey, dara manqué wu fa. Ravitaillement bi lépp day mat, kenn du yëg benn jafe-jafe ci kër gi, kenn du yëg mar, kenn du yëg xiif. Loo soxla boo demee tijji fekk ko fa. Te moo ne am na koo xam ne waxuma weeru koor, waaye at mi yépp ni muy dundee mooy day xëy añ, bu guddi jotee du reer, wala day reer du añ, léeg-léeg ndékki du ca jaar, ngir tumuranke, ngir dund gu mett, ngir loxoom ñàkk a jot ginnaawam. Kooku nag kuñ war di nemmiku la ci weer yépp, waaye rawatina nag su weeru koor ñëwee. Moo tax kenn ci borom xam-xam yi dañ ko laaj ne ko waaw, lan moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala farataal koor ci jullit ñi? Mu ne ngir ki nga xam ne dafa am alal mos coonab xiif, comme ni nga xamee ne ku ñàkk ki noonu la ko dëkkee ci at mi. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi nee na yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala am na ay mbindeef yoo xam ne da leen a bind ngir faj aajoy nit ñi. Maanaam nit ñi saa buñ amee aajo ba jàq dañuy daw dem ca ñoom. Mu ne ulaayika al aminuuna min azabillah, gaañoo ñee mooy gaa ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dana leen muccal ci am mbugalam. Nit koo xam ne fu nit ñi jàqee am soxla, seen xel ca moom lay dem, kooka dana am kóolute ba Yàlla borom subhaanahu wa taala du ko mbugal. Yàlla nañu ci suñ borom boole. Mu ne képp koo xamante nii joxe nga benn farata ci weeru koor, mi ngi mel ne wàccuwaayu koo xam ne danga goreel ab jaam, waaye mi ngi mel ne wàccuwaayu koo xam ne dafa joxe 70 farata yoo xam ne moo yées farata yee nga xam ne moom la joxe woon. Sëriñ bi daal di ci teg ne weeru koor weer la woo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf ci yokk wërsëgu aji gëm ci. Mbokk yi, ku ne xam ne weeru koor bu dee borom kër yi xam nañ ne fere yi day gën a bari, ndax bu dul weeru koor da nga ndékki, da nga añ, da nga reer. Weeru koor nag ndékki la ak añ ba ak reer ba daanaka yépp dañ koo boole, maanaam day mel ne fere yi day gën a yokk. Waaye ànd ak lu fere yi yokk yokk, da ngay yëg ne weer la wam te ni bu dee ñëw day àndaale ay xéewal yoo xam ne day bàyyi ko suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy lim jubla wax ne wa huwa shahrun yuzaadu fiihi fi rizqil mumini, maanaam weer la wam te ni dañuy yokk wërsëgu ki gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lu mata bàyyi xel la. Sëriñ bi nee na képp koo xamante ni dogal nga aji woor ci biir weeru koor, mi ngi mel na koo xamante ni goreel na ab jaam. Te dogal ko war lu yomb la. Benn doomu tàndarma bi gën a ndaw rek nga jënd ko jox ko koo xamante ni wér ne la ne kii lii xëy na amu ko, yéene ci tiyaabay dogal ko, suñ borom bindal la ci tiyaaba. Benn kaasum ndox nga yéene ci tiyaaba, suñ borom bindal la ko ci. Benn kaasub sow bu sedd guyu nga jox ko ko, suñ borom bindal la ci tiyaaba ba lu gën a rëy loolu. Kon dogal ku woor it lu am solo la, lu mat di bàyyi xel. Yaakaar naa waa Muqaddimatul Xidma taxawaay yu am solo yii ñu ciy taxawee ci biir jumaa yi Tuuba, nga ne ñaata ci ay doxandéem ñoo fay dogee, ci ñoo xam ne xëy na léeg-léeg amaana sax seeni kër bàyyi wuñ ko fa. Léeg-léeg ngay gis ñoom dañuy ñëw di yóbbaale si, di yóbbaaleel seenu njaboot. Loolu liggéey bu am solo la te l'islam soññee ci, yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci. Waaye nag sëriñ beet saa buy wax ay waxam da koy tënk fu gën a leer. Mu daal di wax ne képp koo xamante ni dogal nga aji woor ci ban façon dog, min kasbin xalaalin, loolu mat a bàyyi xel la. Min kasbin xalaalin, ci loo xam ne fa nga ko fàggoo lu dagan la. Kon ki yor kër gi sax di joxe dépasse ci weeru koor daa war a fexe ba dépasse bi muy joxe mu doon loo xam ne koy fàggoo fu lew. Ki nga xam ne day dajale ay nit di leen dogal ci barab, lam leen di dogaleet war naa fexe ba loola mu doon loo xam ne da koy fàggoo fu lew. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëriñ bi andi min kasbin xalaalin, ci fàggu ween wu lew. Nee na képp comme te ni def nga loolu, malaaka yi dañuy julli ci yow diirub guddi weeru koor yépp. Man dañ lay ñaanal njéggal ak yërmaane ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax malaaka yi dañuy julli ci yow. Loolu mooy maanaa bi, maanaam ñaanal njéggal ak yërmaane ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaye ndax ca lay yam? Nee na Jibril day julli ci moom di ko ñaanal xéewal, waaye du ca yam sax, day saafu wante ak moom moomu nga xam ne moo def loolu. Kon mbokk yi, yii yan la ci mbir yi nga xam ne yuñ fedd li ci weeru koor, jullit bi war di ko bàyyi xel waxtu wu ne. Sëriñ bi nag doog a ñëw ci ñeenteelu tomb bi, mu jëm ci sàmm gi nga xam ne moom la aji woor ji war a sàmm mbooleem ay cëram ci yi nga xam ne moom lañu tuddee sahawaat, muy bànneex yi, ak yi ñu tuddee ay maas yi, muy ay mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ bi nee na bokk na ci li nga xam ne war na ci képp ku woor mu sàmm mbooleem ay cëram, mu juróom-ñaari cër yi nga xam ne daanaka ci la nit di fàggoo aw yiw, waaye ci la nit di fàggoo ay bàkkaar, muy tànk ak loxoog nopp ak bët ak ba njeex. Kañ ak ci lan mooy lim war a sàmm ci juróom ñaari cëram yooyu? Mooy mbooleem bànneex yi ak mbooleem mooy Yàlla yi. Kañ lay tàmbalee? Mooy minal fajri, maanaam bu fajar jotee nga ne koor gi tàmbali na, ilal maghrib, ba ni jant bi di sowee. Maanaam saa bu koor gi tàmbalee ba fi koor gi di dogee, aji woor ji daa war a sàmm juróom ñaari cëram ci lépp loo xam ne bànneex la, lépp loo xam ne mooy Yàlla la, mu moy tani ko. Bokk na ca bànneex ya lekk ak naan, bànneex la boo xamante ni dañ koy bànneexoo. Waaye bokk na ca mooy Yàlla fen, jëw, sàcc ak yu mel noonu. Yooyu tamit danga ko war a moytaniku bi fajar gi jotee ba ni nga xamee noonu la jant bi di sowee. Waaye sëriñ bi def teqale gu ndaw ci diggante yi ñuy wax as-shahawaat ak yi ñuy wax almaasi, maanaam bànneex yi ak mooy Yàlla yi. Mu ne amma shahawaatu fa taxillu lahu ba'da al-ghurub, wa amma al-maasi fala taxillu lahu fi ramadana wala fi ghayrihi wala ba'dahu. Muy teqale bu am solo. Nee na bu dee bànneex yi nga xam ne moom lañ la tere yow mi woor, li ko dalee bu fajar gi xaree ba ni jant di sowee, maanaam ba timis di jot, nee na ginnaaw bu jant sowee moom daganaan na ci yow, ndax buñ dog jotee lekk dagan na, naan dagan na. Góor gi nga xam ne dañ koo tere woon lu bari ci digganteem ak soxnaam, bu boobaa sahawaat yooyu day daal di daganaat ci moom, ndax leew na ko, dagan na ci moom. Waaye nag nee na mooy Yàlla yi moom du dagan ci biir weeru koor, waaye du dagan ci lu dul weeru koor, du dagan tamit ginnaaw weeru koor. Maanaam lu Yàlla araamal moom, weer yépp ci bokk yam, jamono yépp ci bokk yam, barab yépp ci bokk yam. Maanaam jamono mënta soppiku bañ ne léegi njaalo dagan na, jamono mënta soppiku bañ ne jëw dagan na, barab tamit mënu koo soppi. Yooyu moom jamono ju mën a doon ak barab bu mën a doon day araam ba faaw, ak weer wu mën a doon. Mu daal di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saabu weeru koor masaana dugg da daan wax naan: allahuma sallim ni li ramadana wa sallim li ramadana wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbalan. Muy ñaan goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan, gaa yu baax yet ginnaawam daan nañ ko ñaan. Ndax gis ngeen sax ci yenn ci xasiday sëriñ bi, sëriñ bi di ko andi ci biir waxin wu nuroog waxin wi. Loolu mooy lan? Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nang ma muccal dara bañ maa jot, ma bañ a am benn ngànt ba bu weeru koor ñëwee ma man koo woor ni ko suñu borom santaane. Waaye na nga muccal weeru koor ba bu ñëwee lépp loo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala daf koo tere ci lu ñaaw, nang ma muccal ci weeru koor ba duma ko def ci biir weeru koor. Waaye maa ngi lay ñaan nang ma nongul samay jaamu Yàlla yépp, yow suñu borom. Nga ne ñaan la gu yonent bi alayhi salaatu salaam fonkoon. Sëriñ bi daal di ci teg ne yonent bi nee na: ramadaanu qalbu sana wa ida salima salimati sana kulluha. Nee na weeru koor mooy xolu at mi, su muccee weer yi ci des yépp mucc. Loolu mooy lan? Yàlla bim ñuy digal ñu woor daa wax ne: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Man dañoo farataal ci yéen koor comme niñ ko farataalee woon ci ñi jiitu woon, ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy.
Bu weeru koor jàllee, yu baax ya nga daan def nga sax ca bañ koo bàyyi. Saa bu weeru koor jàllee nga yëg ne weeru koor am na lu mu bàyyi ci yow ba weeru koor di dellusiwaat, su boobaa jàppal ne sa koor Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko. Waaye nag su weeru koor jàllee nga lemaat sa jaada ya, lem kaamilu alxuraan ya, lu baax la nga daan def lépp nga bàyyi ko fàtte fale, loolu li muy wane mooy jaamu Yàlla ga nga doon jaamu Yàlla suñ borom nanguwu ko. Loola waral kon bu weeru koor muccee mel na mu war a mel jag, yeneen weer yi ci des yépp day mucc. Waaye bu weeru koor muccut, yeneen weer yi ci des yépp du mucc. Sëriñ bi daal di ci teg ne képp koo xam ne jàng nga ci njëlbeenu weeru koor, maanaam guddi gi njëkk ci weeru koor, maanaam guddi gi ñu séentoo weeru koor, weer wi feeñ, kon googu mooy guddi gi njëkk ci weeru koor, nga jàng ca saaru alfat muy inna fataxnaa ba mu jeex, nee na ci at mi yépp suñ borom da koy sàmm ba lenn luy lore wala lenn lu metti wala lenn lu naqari du ko gis ci biir at moom. Moo tax ba bari na ci ay boroomi xam-xam ak nit Yàlla yoo xamante ni fonk nañ ko lool. Daanaka boo demee ci yeneen téere yi sax danga cay fekk ñu cay wax yeneen secret yu ne ci jàng njëlbeenu fatx wala jeexantalu fatx wala nga jàng saar wi yépp ci njëlbeenu weeru koor, njariñ yi ci nekk. Am sax ñoom te ni dañ koy jaare ci julli naafila yu ñuy def, waaye lu mu ci mën a doon rek lu baax la. Waaye sëriñ bi moom mel na ne jàng gi la santaane ci njëlbeenu weeru koor. Ñu ñëw nag ci tombu juróomeel bi, mooy sëriñ bi mi ngi ñaax ak a soññ aji woor ji, mooy góorgóorlu ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci weeru koor. Yooyu mooy yan? Mooy yi muy waaj a tudd. Nee na aji woor ji nay góorgóorlu ci di gaaw a dog ginnaaw bu ko leere na jant bi sono. Loolu lu mat a bàyyi xel la, da daa bokk ci sunnay koor. Saa boo yëgee ne jant sona, loo jàppoon bàyyi ko te nga dem dogi, soo paree nga def la nga doon la nga nekkoon nga doog caa dellu. Waaye bul ne tey koor gi daa sedd, naa bàyyi ba ci kanam tuuti ma doog a dog, wala na maa jàpp, naa bàyyi ba def li may def ba pare doog a dog. Lii sunna la. Yonent bi alayhi salaatu salaam da koo santaane, wax ne sax sama nit duñ dañ di nekk ci yiw fi fekk ñi ngi teel a dog. Kon day mel ne saa buñ bàyyee teel a dog rek, kon dootuñu nekkati ci aw yiw. Waaye mu ne bokk na ci yi nga xam ne aji woor ji war na ci góorgóorlu mooy di yeex a xëdd ànd ak ab xaaj des ci guddi gi. Ndax ku ne xam ne xëdd def ko ci njëlbeenu guddi gi taamu wuñ ko. Liñ gën a taamu mooy nga def ko ci mu jeexantalu guddi gi. Kane boo xëddee ab diir rek ngay toog ñu ne jàpp jot na, loolu mooy liñ gën a taamu. Te sunna la bokk, ci sunna la bokk, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léeg-léeg nag yenn ci gaa yi moom dañuy jàpp ne xëy na xëdd moom sunna la rek, sunna la rek la ñuy wax. Bu leen buñ ko sentiree def ko, buñ ko sentirut duñ ko def. Am ñoom dañuy tàyyee jug léeg-léeg, ñoom tàyyee jug dong nga tax duñ ko def. Lal bi moom waxtu woowu day neex lool. Waaye nag ku koy doyadal yaa ngi doyadal sunna, te kuy doyadal sunna bu yàggee nga doyadal farata. Te xëdd lu yomb la. Yonent bi nee na na ngeen xëdd donte ne guuxum ndox sax ngay jug nga naan ko, yéene ci xëdd am nga xëdd. Dogu tàndarma nga jël ko lekk, xëdd nga. Du caage ne da ngay jëfandikoo lu diis loo xamante ni xëy na boo demee ba ci bëccëgu weeru koor gi mën naa am mu sonal la, ndax am na ñoom bu ñu xëddee da leen di sonal. Kookot xëy na am na ngàntal xëddee yooyu diis, mu xool lu woyof loo xamante ni mën na ko bañ a sonal. Waaye jàpp naa moom xanaa lekk yépp moom du maase di sonal nit moom, wala mu am lu muy def ci nit. Kon ñu bàyyi xel loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na na ngeen xëdd, ndax xëdd barkee ngi ci, barkee ngi ci. Maanaam ki xëdd ci bëccëgu weeru koor, docteur Mouhamad Bakr Ismail moom may tudd ci téereem boobu alfiqhu alwaadih, mi ngi ciy junj lu mel noonu. Maanaam ki xëdd ci bëccëgu weeru koor mooy ëpp force ki xëddul. Maanaam nit bu xëddul wala mu karmat léeg-léeg day gaaw a lompañ lool ci bëccëgu weeru koor. Tuuti la ñuy dem rek mu tàmbalee tëdd, moom daanaka dara dootu ko mënati. Ki xëdd nag, xëdd bi da koy dëgëral, da koy may doole ak barke bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd. Léeg-léeg koor gi mën naa am du metti ci moom yenn metti yi ni ko nit ñi di yëgee daal, mën na ko bañ a yëgee noonu. Moo tax it lu mat a fonk la nag. Naa njaayeen yi jombul nañ sànni xeer, waaye wax dëgg Yàlla mat naa bàyyi xel lool. Sëriñ bi daal di ci teg ne bokk na ci yooyu mooy nit ki nag di moytandiku di feesal biiram aku ñam walaw naan. Loolu nag ci ñaari barab lay doon, ci waxtu xëdd ak waxtu dog. Am na ci ñoom te ni Bu dog dee waaj a jot, li ñuy taaj ci seen kanam lépp buñ ko jëfandikoo moom, ma xam ne beneen biir lañ yor, waaye yor ñu biiru nit moom. Maanaam lu ne nga taaj ko sa kanam, bëgg a mos fee, naan fee. Ah waay, wax dëgg Yàlla, man naa jàpp ne léeg-léeg sax boo dogee ba jël tàndarma ak café, daanaka léeg-léeg loo ci teg lu mu tuut tuut rek day mel ne da lay mën a téye. Waaye am na ñoom te ni fa ñuy dogee la ñuy bëgg a defandoo loolu lépp. Su ko defee nag biir bi dis gann, mu tàyyel ci jaamu Yàlla. Boo may tuut julli timis sax danaan xaaral ma tëdd ba ci kanam, bu tëddee rek saaraan ginnaaw gee lay yeewu, léeg-léeg sax naafila du ko def. Loolu lu mat a bàyyi xel. Ba ci naan yi tamit noonu, même ci jamonoy xëddit am na ñoom te léeg-léeg dañuy topp seen bànneex, xëddee lu diis ba daanaka bu ñu xëyee dara duñ ko man. Ndax it liñ doon wax naan xëdd baax na, waaye bu ëppeet da lay lor. Ki ko ñàkk a def ni mu koy loree, yow mi ci jël lu ëppit noonu la la mën a gaañee. Kon ñàkk koo jël mën na laa lor, waaye jël ci lu ëppit mën na laa lor. Lu ci nekk nga yam ca, xam li nga koy jël dana baax lool. Moo tax sax da ngay gis ci tasawdu subaan sëriñ bi di wax naan am na ñoo xam ne buñ demee ba waxtu dog wala waxtu xëdd dañuy lekk lekkiinu nag. Nag moom day mel ne loo ko jox rek mu dégaase mu jeex. Am na ñoom nee na noonu la ñuy lekkee ba mujj seen biir yi diis, ñu tàyyel ci jaamu Yàlla. Te buñ waxee ñu ne dama woor, di woote woog woor, te fekk ne làquñu dara ci aw yiw. Loolu lu mat di moytani ko. Bokk na ci yooyu mooy nit ki di téye aw làmmiñam bu wooree. Bokk na ci yiñ sopp nga téye saw làmmiñ ci lépp loo xam ne ay caaxaan la, bañ cee wax waxi caaxaan, ndax làmmiñ it daa war a woor. Bul toog ci jataay di wax ay caaxaan yoo xam ne daanaka du la jural tiyaaba sa digganteeg sa borom ci bëccëgu weeru koor. Waxantewu ma laag yi nga xam ne moom duy caaxaan moom, yi nga xam ne moom yu ñu tere la, yooyu moom tere woon nañ ko. Waaye bokk na ci yooyu mooy nit ki te ab damm ab gisam ci bëccëgu weeru koor. Nit ki bu wooree, bu dee góora na damm ab gisam, même bu dee jigéen it na damm ab gisam, ndax li Yàlla digal góor mu téye ab gisam noonu la ko digalee jigéen. Kon jigéen daa war a téye ab gisam, góor it daa war a téye ab gisam, ba bañ di xool loo xamante ni mën na koy solal, ndax li ngay xool mu lay sonal, bu yàggee sa xol lay àgg, te bu àggee ci xol ba nag mën naa jur fitna, mën na laa yàqal sa koor. Kon yooyu yu mat di mooy taniku la. Waaye bokk na ci yooyu, sëriñ bi nee na ñaan ci jamono ja ngay dogee, wax ñaan gi: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftart wa alayka tawakkaltu. Yàlla, yow suñu boroom, yaa ma taxoon di woor, yow rek laa doon wooral, yow dong laa gëm, gëm ma keneen ku dul yow, ci yow rek laay wéer samay mbir, teyit ci sa wërsëg laay dogee, ndax ku woor ku ne Yàlla dana la jox loo dogee. Sëriñ bi daan na ko faral di wax ci ay nettaleem. Wala nga jàng ñaan gi: dhahaba dhama'u wabtallatil uruq wa thabata al ajru insha allahu taala. Maanaam mar wi dem na, siddit yi tooy na, yool ba sax na, ndeem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wala sax sëñ bi woyaat na ko: xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali risqan bihi aftart, bam jeex. Nga jàng ñaan googu boole ko gii, wala nga jàng ñaan googu rek, loo ci man daal nga def, ndax waxoon nañ sànq ci ginnaaw ne waxtu dog waxtu nangu ñaan la. Jullit bi daf ci war a profito ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala ay soxlaam ak i aajoom, moytu télévision yi, moytu jumtukaayu xarale yi nga xam ne mën na laa yàqal ba dootal ñaan sa borom. Sëriñ bi daal di wax ne booy dogit nga tàmmulee tàndarma, dañ ko sopp. Mu ne fa inna lahu barakatan azimatan in tayassara wa illa fal ma'u tahur. Nee na dogee tàndarma, maanaam njëkkee tàndarma, barke bu mag a mag mi ngi ci, ndeem jàpp ni na, ndeem jàpp ni na, maanaam soo ko amee nga dogee ko moo gën. Ndax boroom xam-xam dañuy wax ne tàndarma daa bokk ci ñam yi nga xam ne nit ki bu wooree mu jiital ko ci biiram, daa bokk ci ñam yi ci gën, bokk ci ñam yi reesal aw ñam. Bari na njariñ yu ci ne yu baree bari yoo xam ne boo demee ci téere yi dañ ko ciy wax. Waaye ñun jàpp nañ ne tàndarma moom koor dong moo ñuy boole ak moom, te njariñ yi ci ne dafa bari lool. Ba ci jigéen ju wéru sax dañuy taamu mu koy jëfandikoo, dana ko jariñ lu baree bari. Waaye ñun woor ba woor rek la ñuy tànn, la ñuy jëfandikoo tàndarma. Te léeg-léeg bu ñu koy jëfandikoo sax ay benn lañ ciy jël, benn baax na, waaye yonent bi daa waxoon mu tool, maanaam mu tool. Boo mënee benn nga jël benn, soo mënee ñett Wala juróom wala sax juróom-ñaar. Waaw, nu mu gën a bari te du la diisal baax na moom, ndax tàndar moom wax dëgg Yàlla xanaa du lor kenn moom, xanaa du lor kenn. Boo ko amul nag nee na nga doog a dogee ndox mu laab, maanaam ndox muñ mën a naan rek. Waaye nit ñi nag dañoo wuute, am na ñoom te nii café la ñuy njëkk a naan, ñii ndox la ñuy njëkk a naan, ñii tàndarma la ñuy njëkk a naan. Waaye sëriñ bi moom lii la wax ne mooy liñ sopp, ku ko man nga def ko. Mu daal di wax ne képp koo xamante ni yaa ngi dogee tàndarma, julli yi ngay julli suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci fay tiyaaba juy tolloo genn julli goo julli moo taxaw arba'u mi'ati salaati, maanaam 400 julli, genn julli gi dana tiyaaba ji noonu la lay toll, loolu la lay taxawee. Mu daal di wax ne képp koo xamante ni amut tàndarma ba tey mën naa dogee loo xam ne lu xaw a neex te tooy daal, inta yassara bu jàpp ne. Mu doog a ñëw nag ci bunt bu mujj bi nga xam ne moom la tëjee dénkaane bi mu doon dénk mbooleem murid yi ak jullit yi ci weeru koor, di soññee ak a ñaaxe ci ñuy taqoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di moytandiku bidaa. Daal di wax ne fajtahidu fi sunnatil muhammadiya wajtanibu al bidaa as-saytaniyata. Xoolal baatu as-saytaniyata gim jëfandikoo. Nee na yéen mbooleem way woor ñi, maa ngi leen di digal na ngeen góorgóorlu ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yoon wim jaaroon, saxaaba yi ñëw jaar ca ginnaawam. Waaye maa ngi leen di moytanikuloo bidaa yi nga xam ne saytaane moo koy taaral, moo koy rafetal ba mel ne lu baax ci diine, nit ki jàppee ko lu mën a jaamoo Yàlla te fekk ne du ca amee dara. Li bidaain xat suyinat baynal xalaf googu mu doon junj. Kon nit ki daa war a fonk sunna, te bokk na ci fonk sunna yooyu mu waxoon ca ginnaaw mooy teela dog ak yeex a xëdd, yooyu daa bokk ci fonk sunna. Kon nag ku koy doye dal, day mel ne yaa ngi doye dal sunna, wala sax ngay def safaan ba, booy def safaan ba day mel ne yaa ngi juyoo ak sunna. Nee na na ngeen moytandiku bidaa yi nga xam ne ci saytaane lay jóge. Mu daal di koy tëjee nag, hadana allahu taala wa iyyakum sirata allazina saidu saadatan la saqawata ba'daha abadan, amin ya rabbal alamin. Ne Yàlla nañu Yàlla suñu borom gindi moom mi aji kawe te gindi leen, maanaam ñi jëmee ci ñoom dénkaane bi, muy ñun ak ñi ñëw si ginnaaw ak ña jiitu woon, yoonu gaa ñi nga xam ne dañoo texe texe goo xam ne ak texe du ñëw ginnaawam ba fàww. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan na nga nangu ñaan. Kon da ngay gis ne dénkaane la boo xam ne am gi solo foo ko takk weesu na ko. Aji woor ju ne saa bu weeru koor ñëwee war nañ ko koy dëgtal ci njëlbeenu weeru koor, mu xam ne kat woor daa am yum war a àndal, mooy tax koor gi doon koor ga tax ñu naan koor dëgg-dëgg. Waaye du caage ne mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek, coono xiif rek la lay jural. Li ci gën a am solo ci liñ ci mën a jàngee ci ay bind mooy daa war ci ab jullit, rawatina ab murit, muy warmaal weeru màgg wi di weeru koor, bañ di ko doyadal. Même su amee ngànt ba wóoru, bu dee jëfandiku na làqutu foo xam ne kenn du ko gis bay sikk ci diineem wala bay jàpp ne day foyee koor. Loolu jullit bi war na koy bàyyi xel waxtu wu ne, muy góor muy jigéen, rawatina ab murit. Beneen bi ci des it mooy ñu xam ne weeru koor weer la wu fees dell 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 ak i ngëneel. Njëlbeen gi ba ci jeexantal bi lépp ay ngëneel la, ndax yërmaane suñ borom la làmboo ak njéggalu suñ borom subhanahu wa taala ak goreel ci sawara. Yu baax yi nga xam ne nit ki da ko ciy defit, mu jàpp ne lu mu gën a sell gën a baax, ndax suñu borom ak sellal rek la ci bëgg. Li tax mu ne jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki da koy def yépp ñeel na ma bam des, yépp ñeel na ko ba mu des koor. Mu ne koor moom soo mbirum bopp la. Li tax Yàlla ne koor moom moo ko moomal boppam, te jaamu Yàlla yépp suñu borom lañ koy jagleel, moo tax ñuy julli, moo tax ñuy woor, moo tax ñuy aj Màkka, moo tax ñuy def yeneen ci des yépp. Kon loolu day mel ne sellal gi lu ci am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Lu ci waay di def, lu ci waay di wax, na ko sellal, def ko ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Loolu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Képp koo xamante ni woor na weeru koor ngir gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak sàkku tiyaaba ci moom, Yàlla suñu borom dana ko jéggal li jiitu ci ay bàkkaaram. Loolu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne bàkkaar yu ndaw yi la suñu borom jubloo wax, waaye bu dee bàkkaar yu mag yi moom faaw da nga koy tuub, suñu borom dog la ko mën a jéggal, ku ci mel ne al imam an-Nawawi ak ñeneen ñu dul ñoom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Waaye ñuy bàyyiloo xelit ne bokk na ci liñ mën a jëlee ci dénkaane bi mooy ndakate am na ay jaamu Yàlla yoo xam ne yu baax la ci jamono yépp, waaye nag su weeru koor ñëwee jullit bi lu mu ci manoon mu gën koo yokk, lu mel ne jullee ca mbooloo ma wala julli ànd ak mbooloo ma, lu mel ne baax jëm ci say waajur, lu mel ne jigéen ji di sàkku ngërëmal boroom këram ci biir weeru koor ak yeneen yu dul yooyu yu baax la, waaye bu weeru koor ñëwee nag baax gi day gën a fetlu. Waaye bokk na ci yiñ ci mën a jàngee ba tey mooy ràññeetle gi nga xam ne moom la sëriñ bi ràññeetle diggante ñaar yii, mooy yi ñuy wooye as-shahawaat ak yi ñuy wooye almaasi, mooy bànneex yi nga xam ne daa dagan ci jullit, waaye weeru koor moo tax ñu tere ko ko, te bu dogee mu sañ a daganaat ca moom, ak mooy Yàlla yi nga xam ne dañ ko koo tere ci mbooleem jamono yépp ak mbooleem barab yépp, di caage ne weeru koor rek la koy bàyyi, su weeru koor jàllee mu dellu ca lam nekkoon. Ndax loolu ki koy def day mel ne mooy nit ki nga xam ne daa nekk ab ramadaan yi, mooy koo xam ne daal su weeru koor ñëwee mu soppiku baax sell, bu weeru koor jàllee mu delluwaat ca lam nekkoon. Te dañ naan rek kun rabbaniyan wala takun ramadaniya, nit ki daa war a nekk ku Yàlla waxtu wu nekk, li Yàlla digle lépp mu cay nekk, waaye warta nekk ab ramadaan yi bu weeru koor ñëwee rek lay baax, su weeru koor ñëwee lay julli, su weeru koor ñëwee lay jàng alxuraan, su weeru koor ñëwee lay saraxe, su weeru koor ñëwee lay jokk mbokk, su weeru koor jàllee mu tëjaat buntu boobu ba roog muy dellu si waat. Waaye ba tey it mën nañ cee jàngee ne ndakate weeru koor du weeru lekk ak naan rek, du weeru lekk ak naan, ndax moytanikuloo gi ñuy moytanikuloo ñuy feesal suñuy biir ci aw ñam ak lekk. Li muy wane kon mooy nit ki du caage ne daa woor saa bu demee bay dog wala saa bu demee bay xëdd, lépp lu nekk ci xelam rek daf ko war a jëfandikoo. Loolu nag moo ñu jural jafe-jafe ba tax na tey bu weeru koor dëgmalee niñ koy waajalee da ngay gis ne ñu baree bari dañuy fàtte ne ak jaamu Yàlla la. Maanaam bu weeru koor dëgmalee oto yu bari boo ci duggee da ngay gis ne jigéen ñi niñ koy waajalee mooy jëndi ay tarmus, jëndi ay kaas, jënd ay napp ak yu mel noonu, jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan rek. Waaye léeg-léeg doo ci gis kenn koo xam dana yor ak sajaada wala mu yor ak kurus. Loolu nag li muy wane kon day mel na ñoom lekk ak naan moo leen ci gën a yitteel, waaye jaamu Yàlla yitteelu leen ci. Te weeru koor weer la wam te dafay defar ruug nit, dafay yar ruug nit, day defar nit bam mel na nga xam ne mooy melokaan bu gën a rafet. Yaakaar naa tomb bi fi sëñ Souleymane Badiane doon waxtaan démb jëmoon na ci tomb boobu, mooy weeru koor ni mu nekkee école boo xam ne day defar nit, day laabal nit. Kon loolu nit ki waxtu bu ne war na ko ci bàyyi xel. Kon daal ci tënk bu gàtt sëñ Abo, lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a andi ci dénkaane bi nga xam ne sëriñ bi daf ko dénkoon mbooleem murid yi te làmboo njariñ yu yaatu lool. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu sëriñ bi, ndax lépp lu am njariñ te baax suñ gëstoo te xóotal suñu gëstu rek dangay gis ne ndakate bind na ci. Xëy na léeg-léeg ñooy ñàkk xóotal suñu gëstu, waaye buñ xóotalee suñu gëstu rek dangay gis ne bind na ci. Dénkaane bi nag xëy na mbokk yi nga xam ne ñoom ñi ngi ko doon dégg te xamuñu fu mu nekk, buñ ko bëggee wër mën nañoo dellu ci almajmuatul kubra bi nga xam ne Sëriñ Modou Diagne moo ko dajale woon ci xëtu 96 ba ca ginnaawam. Min wasaaya asoyal xadim bi nga xam ne waa dayra Rawdu Rayaxin dajale woon na ko, ku dem ci xëtu 102 jëm ca kaw tuuti da nga ko fekk foofee. Kon ku bëgg a wër dénkaane boo demee ci ñaari téere yooyu incha allahu taala da nga ko fekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين
Sëriñ Mbacke Diop Xodar ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom la doon def ak ñun, niñ ko waxee woon ci njëlbeen rek, Bu ñu ko teewloo te bàyyi ko xel, dinañu jariñu lool ci ndénkaane bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko dénkoon, mu aju ci wàllu koor. Yaakaar naa ñi ko doon teewlu jariñu nañ ci lool, jariñu gu am solo, ndax indi na mboolem élément yi nga xam ne rot na ci biir ndénkaane bi te sëriñ bi doon ko dénk ci biir ndénkaane la loolu aju ci wàllu koor. Njëlbeen gi ñëw na ci sëriñ bi ni mu yitte woo woon koor ak ni mu ko fonke woon. Wane na ci it ñaari xasida yi nga xam ne taalif na ko ci, nga xam ne benn bi def ci gàttandu weer wi, di ko ci tatagal, di ko ci dalal, muy xasida yaa xayra dayfin. Waaye xasida gi nga xam ne daf ci tàggu weer wi, di ci am xol bu jeex aku naqar ci weer wu tedd wi tàggoo wi mu tàggoo, muy xasida ak yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari. Waaye it ñëw na ci sëriñ bi ni mu yittewoo lool laabiire mboolem xeet wi, wax ne yitteem jëpp day mel ne mooy rek jëmale ak laabiire ci mboolem jullit ñi, waaye rawatina mboolem murit yi. Moo tax nga bëgg gis ko mu bari lool ay wasaaya yoo xam ne daf koy dénkaane, yi aju ci koor, yi aju ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñëw na ci jëmmi wasiya bi ci boppam, dénkaane bi ak li ci nekk lépp, tàmbulee ko ci ormay weer wi, ñu di ko sàmm ci fexe ba lépp loo xam ne dafa safaanoo ak weeru koor ñu di ko maytandiku te jox ko orma ji nga xam ne moom la yellool. Te loolu mooy weer wi ci boppam moo am orma, weer wi ci boppam moo màgg. Ndax li tax mu màgg dafa bari. Bokk na ci mooy màggaayu weer wi, bokk na ci li tax mu màgg mooy alquran bi nga xam ne mooy ngën ji téere ci weer wi la wàcc, waaye it guddi gi gën ci guddi yi muy guddi gi laylatul xadar ci weer wi la wàcc, ak xew-xewi lislaam yu baree baree bare. Kon màggal ko dafa am solo. Moo tax indi na niñ ko war a wormaale ak niñ ko war a fonke, waaye maytundiku di ko doyadil. Loolu moom lu ëpp la. Te gis nañ ne jamono ji ñu toll, junj na ko fi, booy seetaan yenn télévision yi ci ngoon gi, muxaddasaat yi nga xam ne lislaam daf ko fonk lool, dafa am ñuy jug di ko néewal doole ak di ko doyadil. Te loolu da caa bokk weeru koor, bokk na ci yi nga xam ne ay imaam yu baree bari yoo xam ne ñiy suye théâtre yi da ngay gis ne dañ koy néewal, dañ koy doyadil lool. Te loolu mu mat a daw, rawatina ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañu nekk. Kon liñ mën a jàngate ci lim wax ci foofu rek mooy war gi nga xam ne ormay weeru koor am na ko, ñu war ko sàmm, dañ ko war a sàmm lool ak ñàkk koo bañ a doyatil. Wax na ci ngëneelu koor, sëriñ bi junj na ko ci wasaayaay lu baree baree bare. Sëñ Mbàkke ñëw na ci ngëneel yu baree baree bare. Ngëneel yooyu ngëneel yu yaatoo yaatu la, te ngëneel yooyu lañ ci mën a déggee te mën ko coo jariñoo mooy jullit bi ndakate fi mu mën a jële lu baax yoon yu baree bare la. Junj na ko ci biir ñaare, boo nee na la boo tëddee di nelaw dañ ci am tuyaaba ci weeru koor. Mu tudd fi lu baree bari loo xam ne def ne saa yoo koy def da ngay am tuyaaba. Kon nag jullit bi buntu yu baree bari day ubbiku ci moom weeru koor, muy bunti ngëneel yoo xam ne dañ cey mën a jële tuyaaba yoo xam ne kenn du xam fu mu toll. Loolu kon ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci sunna yi nga xam ne tudd na ko ci sëñ bi santaane ko ci mooy taraawiix yeeg julli naafile yeeg yooyu yëpp nu bàyyi ko xel ci weer wi. Waaye bokk na ci liñ ci mën a jariñoo ci bind yiñ mën a jariñoo ci lim doon wax it, rawatina bi mu ñëwee ba ci yi nga xam ne dafa feddaliku ci ñu du ko def ci weer wi, bokk na ci mooy taraawiix yooyu, bokk na ci mooy jàng alxuraan. Waaye lu ci nekk sëñ bi dafay wax ne sa kem kàttan loo ca man, loo ca man. Baatu maa tayassara bi muy jëfandikoo lu bare bari, loolu luñ mën a jàngate ne leen diini ji ci boppam ak diinu yusrun walan yusaada diina illa galaba, ak maa jaala aleykum fi diini min xaraj. Diine ji musta metti, saa yu mettee rek dañ ko cee boole waaye bokk ci. Loolu jàngate nañ ko bu baax a baax. Moo tax sëñ bi toujours saa yu wax li ngay jàng ci alxuraan yëpp daf ciy teg maa tayassara, la ca jàppandi rek nga def ko. Loolu lu am solo la, bind bu am solo bu ñu mën a jariñoo. Waaye bi ci ëpp solo te foofu laay daanee la ñu mën koo jariñoo mooy sëñ bi ku xëroon lool la ci jëriñ jullit ñi. Te mel ne dundam gépp nu mu def ba jëriñ jullit ñi rek moo doonoon yitteem, moo doonoon pas-pasam, moo doonoon bëgg-bëggam. Moo waral wasaaya yu bari yi nga xam ne waxtu bu nekk mi ngi dénk jullit ñi di ko dénk taalibe yi ngir ñu taxaw taxawaay bu am solo boobu. Kon waxtaan wu am solo la wopp ku ko teewlu di nga ci jariñoo njariñ lu yaatoo yaatoo yaatu, loo xam ne di nga ci it jële ay bind yoo xam ne di ko mën a jariñoo. Wax na ko ci daaneelam, wasiya la boo xam ne saa yu ramadan bi day jub si war nañ di ko nafaraat, War di ci def ay duruus, di ko jàngale, di ko tasaare ngir jullit ñi gën a mën a xam, rawatina murid yi, taxawaay bi nga xam ne Serigne Touba radiyallaahu anhu amoon na ko ci weeru koor ak ci ndénkaane bu am solo bi nga xam ne dénk na ko, te lépp aju ci weeru koor, nuñ ko fonkeek, nuñ koy sàmmeek, nuñ war a taxaweek moom ak lam ñuy jural ak ci ay tuyaaba ak ngëneel, yooyu yëpp lu mat di faram fàccale di ko waxtaane ci waxtu wu nekk. Kon Serigne Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci li yéene ji ñu amoon ba jox la thème bi ak lañ ci doon séentu lépp, am nañ ci lu kawe suñu njort, te loolu ñu doon teew waxtaan wi yëpp mën nañoo seere loolu. Bu ko defee kon bokk na ci it taxawaay yu am solo yi mooy weer wu tedd wi nga xam ne daara ji di daaray kaamil daf koy taxawee, muy bibliothèque bi. Bokk na ci waxtaanu suba bi nga xam ne moom it dafa jëm ci ndénkaane Serigne Touba yi. Ndénkaane bi ñu doon waxtaane tey nag mooy ndénkaane yu aju ci weeru koor, mais ndénkaane sëñ bi dafa yaatu, lu baree baree bare la. Léegi nag benn ci ndénkaane yooyu dinañ ko jël, jàngat ko ak it def ci ay analyse yu yaatoo yaatu. Ki koy waxtaane mooy njiitul barab bi di Serigne Moustapha Diatara xafisahullah wa raa, moom moo war a indi wasaaya Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dirasatan wa tahlilan, jàngat ko, def ci ay analyse yu yaatu ci jàngat ci ndénkaane yooyu nga xam ne ndénkaane Serigne Touba yi tam jëm ci côté yu wuute wuute wuute. Kon loolu suba lay doon incha allah ci bu 2 heures jotee incha allah ginnaaw tisbaar gi. Ñu ñaan mbokk yëpp ñu teewe ko, dina am solo lool ndax jàngat ak analyse bu am solo la moom la Serigne Moustapha Diatara war a def suba ci waxtu ginnaaw tisbaar incha allah. Kon ñu ngi sant mbokk yi di leen gërëm ci taxawaay bi. Lii mooy conférence bi ñu leen indiloon, ñu di ci doon ànd ak Serigne Mbacke Diop Khoudar, muy wasaaya Cheikhul Khadim fi Ramadan. Ñu ñaan sunu borom defal ñu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëriñ Abo ci modération bu am solo boobu. Di sant bu baax sëriñ Mbacke Diop Khoudar ci waxtaan wi nga xam ne moom ko doon defal tey jii, mu nekkoon les recommandations de Cheikh Ahmadou Bamba sur le Ramadan. Di sant bu baax rek ñi ko xam ne ñoo fi teewoon tey, dañ ko bàyyi xel muy fii ci Daara Kamil. Di leen fàttali tamit waxtaan wi sur yu bari ñu ngi koy jàllale, muy Daara Kamil TV, Touba Vision, Rafa TV, Siwal TV, Al Samadiya, Académie TV, Bichri TV, Rewmi TV, Hizbut Rahman, Saxum Touba ak Belel TV. Télévision yi tamit ñu ngi koy teg, Touba TV mu ngi koy jàll ante dana ko tegaat di ko diffuser, Al Mouridiyyah TV, Rewmi TV. Yenn ci rajo local yi nekk ci diggante Touba Mbacké tamit dinañ koy faral di teg, muy rajo Asalami FM, RTS Touba Mbacké FM, RFM, Walfadjri FM, Ceeñet FM, Touba Mbacké FM ak UCAB FM. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant bu baax nga xam teewoon nañ fi sëñ Abdou Khadir Bousso, sëñ Basir mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne mooy taxaw liggéey bi fii, sëñ Cheikh Diatta ak mbokk yi nga xam ne teewoon nañ fi, di taxawlu ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز